Futurs Médias, groupe Futurs Médias nee nañ dañoo génn mémorandum di wax ci jafe-jafe yi ñuy dund pour informer maanaam population beeg ak seen i liggéeykat. Ñu ne mën nañoo dem ba dàq ay liggéeykat wala ñu wàññi sareeru liggéeykat yi. Ndeysaan, may wax ne groupe Futurs Médias xanaa jamono yaa Sidy Lamine Niass daan former ay journalistes am.
Naby Vision.
Bu defee émission, émission bi cartonné, seen njiit woo ko, woo journaliste yi wala mu woo animateur bi na ko bu ñu la daan fay 300 millions, kaa ñu fay la 500 000 wala 1 million. Ñu teg ci diir bu gàtt mu yóbbu kooku frigo. Ba ñaata nit groupe Futurs Médias ñoo nekk frigo di fayeeku te liggéeyuñ. Ngeen di wane seen doole ndax lan? Macky Sall moo daan yëkkati xaalisu sénégalais yi di leen ko jàppale parce que seen njiit dafa àndoon ak Macky Sall. Tey ngeen ne gouvernement bi changé na, avantage yooyu leen gouvernement bi defaloon defalatu leen ko. Mën ngeen a wax ne jafe-jafe yi du ñun rek, presse bi yëpp la. Waaw, mën naa doon presse bi yëpp, mais jafe-jafe yi wër Sénégal, Macky Sall jafe-jafe yi mu bàyyi Sénégal lépp ci tuuru Sénégal ay plus de 5000 milliards, Sénégal gi fees dell ak ay bor. Ousmane Sonko génn wax, président Bassirou Diomaye Faye génn informé sénégalais yi ne du gouverner ci fen, ci wax lu du dëgg. Ngeen woo seeni ay chroniqueur di weddi loolu, di dajji loolu ne Sénégal Macky Sall da koo bàyyi ci maanaam Sénégal gu naat, Sénégal goo xam ne xaalis kese la, ne ñii ñoo tële. Jafe-jafe yooyu noonu moo laal Sénégal gépp, bawut kenn, bawut presse bi, bawut kenn, parce que ñi ko yoroon 12 ans ñoom ñoo caxat caxatee alalu réew mi. Yéen nag da ngeen ko daan weddi, da ngeen ko daan bañ, ndax lan? Xam ngeen ne ñii buñ ñëwee la gouvernement beenee daa leen defal, di leen jox ay avantage, ndax seen njiit Youssou Ndour dafa àndoon ak gouvernement bii nii, daawoo leen fay impôt, gouvernement bii nii du leen ko permettre. Yéen yéenay gën a sonn, presse bi ñëpp mën nañoo sonn de, mais yéen yéenay gën a sonn. Xam nga lu tax ngeen di gën a sonn? Parce que da ngeen doon yanu loo leen àttanut, di jaay doole, di wane seen doole. Walfadjri mën naa sonn de, mais coono mën na bañ a demee comme yéen ni ngeen demee, parce que Walfadjri mën naa ne tàmmoon na di fay impôt te yéen daaw leen fay impôt. Bu ñëwee teg si yéen impôt, seen ay revenu mën naa bañ a am, maanaam loolu ngeen war a am fay impôt. Te xam gouvernement bi ku ne xam na ne ay caaxaan doxuñu ci, moo tax ngeen di takk rajo yi instant bi nii di wax. Mais jub jubal jubante bi moom du ba kenn, mémorandum ak lépp a ci yam. Ku nekk li nga moom ci Sénégal dinañ la ko jox, mu doon séddale boo xam ne bu équitable lay doon.
Naby Vision.
Mais pas presse bi dafa ànd ak man, presse bi àndut ak man, damay jox favorité presse bi ànd ak man, ki ma yaakaar na àndut ak man ma koy xeex. Loolu day jóge Sénégal.
Salaamaaleykum patriotes yi, dañuy ñëw tuuti liiral leen, expliquer leen mémorandum bi nga xam te ni groupe Futurs Médias génne na ko di wax ci jafe-jafe yi nga xam te ni ñoom ñu ngi koy dund présentement. Bien que man personnellement yéenewuma benn groupe de presse mu am jafe-jafe, te fu wóor laa ko teg. Fi ma ko teg mooy dama xam ni patriotes yi ñu ngi partout, patriotes yaa ngi fépp. Gis nga seen télé yooyu, ay benn benn nit yi nekk ci plateau yi, nit ñi xàmme leen ñuy wax. Boo duggee ci biir rajo yi, télé yi, ay père de famille ñi nga fa ñoo xamante ni ay caméraman la ñuy nekk, wala ay monteur, wala ay chauffeur. Bari nañ fa ñoo xamante ni genn wàll gi yëpp jeunes ya fa nekk ay patriotes lañ, Pastef lañ ànd, Ousmane Sonko lañ bëgg seen xol. Élection présidentielle seen carte Pastef lañ ko jox. Moo tax des fois man dama bëgg ñenn ñi di am jafe-jafe, mais nag dafa am leçon de vie bu ci am ci lii ni nga xam te ni mooy seen mémorandum bi. Bi ma ko liiree sama xel dafa am ci lu bari lu mu dem. Groupe bi nga xam te ni mooy groupe E-Média bi nga xam te ni Mamadou Ibra Kane moo ko jiite. Nguur gi dafa daanu, même pas 2, 3, 4 mois ñu commencé am ay jafe-jafe fay salaire. Seen journal Sunu Làmb bi tëj, te ñoom yàggul dara, ay at ci ginnaaw, ay weer ci ginnaaw rek, ñu ngi doon bëgg a jënd Coupe d'Afrique bi pour di ko teg seen télé bi di concurrencer RTS. Fan lañ jëlee woon xaalis boobu? Ci lan lañ doon doxee? Mais boo xalaatee ni résultat présidentiel yi ñoom ñoo toog Sénégal yëpp di leen seetaan, ñoom waa E-Média ñuy falsifier di joxe ay résultats yoo xam te ni baaxul di ko dëpp. Sénégal gépp teg ci seen bët ñu joxe ay résultats yu baaxul di dëpp résultats yi, parce que am na fu ñu faroon te am na lu ñu doon am, seen lépp ñu ngi ko yaakaaroon ci régime bi génn. Donc jafe-jafe moom xam naa ni gaaw na, Jaaxal na ma, mais damay ñëw tuuti liiral leen li nga xam te moo lañ bind ci mémorandum bi ñoom waa TFM. Ñun mémorandum sur la situation critique du groupe Futurs Médias. À l'instar de la plupart des entreprises de presse sénégalaises, le groupe Futurs Médias traverse une crise économique et financière sans précédent. Maanaam ñoom, comme ni ko nee na presse sénégalaise ñu ci baree bari di dundee ay jafe-jafe, ñoom nekkuñu en reste, ñi ngi dund jafe-jafe yu méttee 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 instant biñ toll nii. Ñoom loolu lañ bind ci mémorandum bi. Mais nag buñ nee groupe presse sénégalaise la, comme la plupart, ñan la, ñan lay wax? 2STV dégguñu leen ñu jooy, ñu ngi liggéey seen ay liggéey fañ nekkoon fa lañ nekk ba léegi. Walf daan na gën a metti ci ñoom buñ fi nekkee ci opposition fii nii, mais Walf dégguñ leen ñu jooy, ñu ngi ko téye depuis Sidi Lamine ba léegi. Sidi Lamine amul jafe-jafe fi mu dundul ci nguuru Abdoulaye Wade, ci nguuru Macky Sall ba léegi nii, mais toujours dañu resté digne. Mais dañuy ñëw ba léegi, loolu lañ bind ci première partie. Ñu ne les difficultés se sont nettement accentuées ces derniers mois dues à l'interaction de plusieurs facteurs tant internes que externes relatifs à la baisse structurelle des recettes. Maanaam ñoom seen recettes yi dafa wàññeeku bu baax baax, surtout recettes publicitaires yi ci weer yi mujj yi, maanaam bi nga xam dañ ko doon am ci ay publicité ak yeneen ak yeneen, dafa wàññeeku bu baax a baax a baax ci weer yi ñu génn. Xam naa dañ ci bëgg a boole convention yi nga xamante ni amoon nañ ko ci entreprise yu bëri yoo xamante ni état bi daf ko arrêté, yenn convention yoo xamante ni dañ ko doon am ak ay entreprise yu bëri yoo xamante ni état bi daf ko arrêté. Ba pare nee na jour li ñu daan fay ci journal, li ñu daan nit ñi li ñu daan jënd ci journal dafa wàññeeku la, nit ñi jëndatuñu journal yi. Loolu tam boole nañ ko ci. Nee na tamit te loolu terewul tamit li nga xam te dañ koy fay ci fixe bi, maanaam impôt yooyu noonu ñu ngi koy fay, loolu bokk na ak jafe-jafe fisc yi, loolu tam bokk na ci li nga xam te ne daf leen di indil ay jafe-jafe. Ak benn concurrence boo xamante ni tegul fenn. Nee na malgré loolu lépp nag ñu ngi jéem a ñoom di góorgóorlu ba respecter lépp loo xamante ni mooy fisc ak yi nga xamante ni dañ ko war a fay. Mais nee na concurrence bi, seen journal yi nga xamante ni jaayatul ak maanaam recette yi nga xamante ni dafa wàññeeku.
Naby Vision.
Xam naa ne bëgg ci boole aussi li nga xamante ni mooy convention yi ñu doon am ci ministère rek, yenn affaire yoo xamante ni arrêté na yow bëree bëree bëri, état bi arrêté na ko bu yàgg. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo leen indi ay jafe-jafe. Mu ni malgré ay bonne volonté, malgré yu bëri yoo xamante ni def nañ ko, jéem nañ def lu nekk, mais terewul ba léegi nii jafe-jafe mi ngi persister. Ba ci loolu tax na am na seen liggéeykat yu bare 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 yoo xamante ni dañuy am problème mu jot seen salaire, day ñëw en retard, wala boog ñu toog ay weer yoo xamante ni duñ jot seen salaire. Maanaam nag ñoom dañ bëgg a teg benn plan boo xamante ni plan de redressement la, comme ni ko président Ousmane Sonko woote, plan de redressement lañ bëgg a teg. Peut-être mën nañ dem tam ba wàññi ci ay liggéeykat wala ñu wàññi salaire ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey pour mën a tegu ci yoon. Loolu nag bu ma ko déggee rek sama xel dafay dama ay ree daf may jàpp ci benn côté, mooy président Ousmane Sonko bi ñu ñëwee ñoom dañoo fekk ci réew mi nekk ci ay jafe-jafe, ñu saytu gis réew mi nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nguur gi fi jóge moo ko fi def. Sénégal di jéem a xool nu mu ci génne, di xool jéem a xool nu mu ciy redressé. Ñoom façon ŋàññ bu nekk ŋàññ nañ ko nguur gi ci loolu. Seen émission jàkkaarloo amul lu ñu waxul, te situation boobu nguur gi di wax ni moom lay dund, di jéem a jóg ñoom instant bii ni ñoom ñi ngi koy dund, di jéem a xool naka la ñuy wàññee ay liggéeykat pour affaire yi tegu ci yoon, naka la ñuy wàññee ay salaire pour affaire yi tegu ci yoon, naka la ñuy lijjantee pour génn ci. Te nguur gi lii fi nekk nii ay nit ñu fi nekkoon ñoo ko teg état bu Sénégal. Ñoom seen bos kan moo leen ko teg? Peut-être ñoom ci mauvaise gestion, gestion bu baaxul moo tax ñu nekk ci situation bi. Loolu rek moo mën a nekk, soit gestion bu baaxul la, wala boog am fu ñu daan tibbee foofu tëju, loolu rek moo mën a nekk. Donc même situation bi ñuy dund moom la ñoom président Ousmane Sonko fekk réew mi di xool naka la ñuy def pour génn ci. Maanaam ñoo na bu ñu nee ba bind communiqué bay xool plan bu ñu redressé Sénégal, teg plan de redressement. Tey jii bu am na ñoo xam te ne bu ñu nekkoon ci émission jàkkaarloo tey, bu ñu ci defee émission plan de redressement bi, déggal lañ wax ci émission bi ci plan de redressement bi. Boobaak léegi Bouba Ndour mi ngi doon wax naan nañ génn, nañ tukki, nañ dem wuti xaalis, nañu def nii, di wax wax yoo xam te ni nekk na ñoom intérieur ñi ngi bëgg a dee, ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe yoo xam te ni nañu xool comme ñoom dañu am ay conseil, dañu am xam-xam, toujours di jox ay conseil nguur. Ñoom seen boîte bu ndaw boobu nañu xool ban système la ñuy def pour génn ci, comme ni ko privé bu bëri di doxee. 2STV amul jafe-jafe, ñu ngi doon fay seen impôt normal di gérer, kenn musu leen dégg ñu yuuxu, te bokk nañ ci maanaam organe de presse yi nga xam te ni ñoo gën a stable, ñoo gën a organiser ni ñuy doxale, te kenn déggu leen ci benn coow. Donc su amee benn organe de presse bu mën a comprendre ñoom président Ousmane Sonko situation bi ñu fekk réew mi, donc groupe Futurs Médias la, ndax ñoom instant bi nii même situation lañ nekk di dund. Bu amee benn organe de presse bu mën a comprendre ñoom président Ousmane Sonko ñoom la, ndax liñ bind seen texte bi yëpp même chose la nguur gi di woote depuis bi ñu ñëwee, te situation boobu dañ ko fay fekk, ñi leen ko teg xam nañ ko, ñuy fexe nuñ ci génnee, di teg ay plan, di expliquer. Te boobaak léegi ñi ngi ñefe ba maanaam ni ko sëñ Xaadim waxee barki démb démb, nee na Sénégal troisième sous-sol la nekkoon, mais génn nañ ci ba jël nañ escalier yi nii di dem. Donc ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal Ñu góorgóor ba seen plan de redressement bi ñu teg, ñu jéem cee génn, ba jéem a génn ci sous-sol boobu ñu nekk, ba jéem a jël escalier pour que Sénégalais ya fay liggéeyee nekk ay pères de famille, mun di continuer di dund aisément, dignement, parce que ay Sénégalais lañu, ay jeunes Sénégalais, te bari na ci ay patriotes. Man am na ñu ma ci contacter, yàgg na, ndax gars yi naroon nañ faa wàññi ay nit. Ma am na ñoo xam te fa la ñuy liggéey, contacter nañ ma, te ñenn ñi ay patriotes lañu. Loolu dafa am. Donc moo tax man du ma yéene kenn tëj, du ma kenn dàq. Fii la ay nit ñëw taxaw seen plateau bu wax ne dañ leen a dàq fi ñu doon liggéeyee nangam, ñu expliquer affaire redressement poste, affaire poste, waxtaan, nga dégg niñ ko daan analyser ñoom, te ñoom ñu ngi dund instant yi même situation. Donc lii moom, c'est pas les marabouts, c'est Dieu rek laa ko mën a wax.
Groupe de presse bi di Groupe Futurs Médias mi ngi ci guddi bu bët sagul. Jamono ji mi ngi traversé ab crise économique et financier, maanaam ay jafe-jafe koom-koom yu méttee métti, ba tax na am na ay difficulté fay lii nga xam ne ñooy ay salariés. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur, nga xam ne waa Groupe Futurs Médias ñoo ko moom, ci xëtam bu njëkk mu ngi ciy wax ni que jafe-jafe yi nga xam ne moom la Groupe Futurs Médias di jànkonteel ces derniers mois dafa gën a tar. Li ko waral, facteurs yi bari na.
Salaamaaleykum waa ma ne.
Naby Vision.
Dafa mel ne Futurs Médias dafa am problème de. Futurs Médias am nañu problème de. Xool leen ko na mu Youssou Ndour gi ni mu wàccee, xaalis gaa wàcc, xaalis ba mu doon sàcc wàcc. Ndekete ñi bi leen Macky Sall tegee ci réew mu su ñoo fay impôt. Dégg naa 16 milliards, 16 milliards ñu jël, doom ji daal di dem yóbbu 1 milliard fan yële passé nii. 16 milliards amatoon lu ñu fayee employé amat. Ndekete ñii daal bu ñu mësaa nekk hôpital, Macky Sall moo leen daan may deret, maanaam profession bi moo leen ko daan jox, mooy xaalis bi doon may deretu Sénégal gi lañ doon jël, askan gi di leen ko jox, ñu koy séddale, ñu koy séddale. Bu ñu toogee ci télé bi seet lu leen fàttaliku ngeen lu ñëw ñuy maye ay xar, di maye ay 200 000. Mooy jamonoy Amina Poté day taxaw di maye ay 200 000, woote allo, daal bi ma sol neex na la, ma ne ko waa daal bi ma sol neex na la, may naa la 300 000. Noonu lañ fi nekkee woon de, noonu lañ fi nekkee woon. Looloo taxoon du mës a am ci réew mi jàpp Imam Ndaw chargé ko, parce que Macky Sall la leen ko santoon sax. Ñu woon wax loolu de noonu seen kii de. Moom mi mag la, kilifa la, mag Macky Sall, waaye daa ñàkk jom la nga am ci xuuru Macky Sall yi rek. Lu mu ko wax loolu lay def, mu wax ko ca waa ay njabootam, ñu di ko def, yàq réew ba mu yàq yëxit. Jàpp Imam Ndaw lu ne ñu yàq ko. Président Ousmane Sonko koroog buñ ko dàqee impôt domaine, ñoo ko njëkk na ràjjat par force la. Buñ ko waxul woon bu baax si ñoom, dootuñu lekk, dootuñu naan. Fu ñu fekk kuy liggéey bu dee 300 000 lañ lay fay, ñu ne la ñëwoon ñu fay la 600 000. Di yàq li nekk ci dëkk bi, di ruube, sàcc alalu askan bi. Ñu naan télé laa ma yër, fu mu ma yëre télé bu dul ko télé sàcc ka ñu ngi ci.
Waa APR, yéen ñi daw, li ngeen di daw, ñëw leen nag. Ma ne ko réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Wax fa dëgg Yàlla, ñun xamuñu woon ne wax fa dëgg Yàlla Jomaay seen goro bi laa xamuñu ko woon. Baalal leen ñu rek. Ah, Antoine Diome ñu bisil, Mame Mbaye Niang, Saraba, Adji Sarr, ñëw leen. Macky Sall, Marème Faye Sall, ñëw leen. Réew mi seen réew la. Ah, ma ne ko Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñëw leen. Ñun xamuñu woon ne Bassirou Diomaye seen goro la. Fa dëgg Yàlla mën ngeen ñëw de. Réew mi moom am ngeen fi wàll, wax fa dëgg Yàlla, parce que ñi daw am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ku ci mel ne borom 45 armement yi mi ngi ci réew mi dawut. Général Moussa Fall mi ngi ci réew mi, Abdoulaye Seydou Sow mi ngi ci réew mi, ñoom ñëpp kenn daw. Dëgg Yàlla, Omar Sow mi ngi ci réew mi. Ndeke ne ñoom, ndeke kii ki sant Sall, rakk Marème Faye Sall bi, nu mu tuddati, fàtte naa ko. Ah, Amadou Ba mi ngi fi. Waaw, Amadou Ba mi ngi fi, wax fa dëgg Yàlla. Ah, ñoom kenn dawul. Ndeke ñoom ndeke dañoo teel a comprendre ne Jomaay ndeke goro la ci waa APR. Looloo tax ndeke ñii dawuñu woon, nee nag yëguñ ko woon, dañoo farfali woon ñu daw. Léegi ñun tamit, ñun patriote yi nga xam ne dañoo raatale raataxoo ni tubaarikaala ni patt bu laaboo kaane, ñu ne fi di wax rek, waaye histoire nous a leur a donné raison.
Naby Vision.
Ndeke yéen réew mi yéen a ko moom, seen réew la, ñëw leen, baalal leen ñu rek ci traitement yi leen fi jot a traité. Ndeke Jomaay goro la ci.